Tey ci kàddu yi nga xam ne yëkkati nga ko, gis nañu menaces yi nga xam ne pratiquement ñu ngi ko doon sentir ci sa discours, comme si genre nationalisme dakarois, ni ku bokkul Dakar dafay warul ñëw, bëgguñu xañ suñu jàmm. Est-ce que discours boobu noonu mën na contribuer à l'apaisement de l'atmosphère politique ak jamono ji nu mu tàngee? Quoi qu'on dise, il y a une certaine violence politique, parce que bu opposition génnee fii, pouvoir ñëw génn fee, tontunte lay nekk.
Man sama wax dafa leer de. Man bi may wax, tudduma opposition, tudduma pouvoir, dama ne ñun ay élus locaux lañu. Lépp 20 at ak nii ñu jël suñuy budget, jël suñu su di ko fanaanal, di ko yendul, di liggéey Ndakaaru. Duñu nangu ko, même bu dul Ousmane Sonko, duñu nangu keneen dañu ko yàqal. Ñaata million la ñu dépensé ci pavage boulevard Général de Gaulle bi? Te yooyu bu amee ñuy wekki pavé yi, xeer yi, di ko tojee oto yi, di ko sànnante. Ñaata million lañ la? Foofu laay waxee de. Man dama ne na nekk sax Macky Sall, même bu doon Macky Sall, duñ ko ko may. Parce que pourquoi Dakar ñuy sacrifier suñu budget ay ati at, di confectionner ay pavé, di defar trottoir, defar nangam, ci benn bis politique tax ko fu mu mënti féete, muy ci Macky di ci Sonko, duñ ko may kenn. Duñu liggéey ay ati at suñu budget, xañ ko suñu bopp, n'est-ce pas? Jëndewuñ ko ceeb, jëndewuñ ko suukar, defaree ko dëkk bi. Tey ngay daaneel ay poto lampe, di toj ay lampe, di toj ay bus, n'est-ce pas? Di wekki pavé yi sànni, di dajji ay supermarché. Am na loo xam ne ay taabalu jàmbur yoo xam ne góorgóorlu yoo ko moom sax, ñu sàcc la fa nekk, agressé leen daw. Loolu nga foog ñu rafet na. Tey bi émeutes yooyu passé, am na lu bari lu mu yàqal Dakar, am na ñu bari ñu amaatu liggéey, ndax tey am na boutique ya ñu dajji, sénégalais ya fa daan liggéey, tey boutique boobu reprendre gul ba léegi. Bande yañ jëloon, am na ñoo xam ne ñu ngi ci kaso bi ba nëgë ni. Est-ce que ñeneen ci dugaloon tey dem jëlal ñeen avocat? Ña ca deewoon ana ñu tey? Perte nañu. Est-ce que tey lañ daan dimbalee seen yaay, ki leen ko santoon mu ngi jël loolu di ko jox seen yaay? Foofu lay waxee. Daf ci am loo xam, et puis ragaluma li may wax. Nee nañu doole ji nga yóbbu ca pénc ma, ca kër ga nga koy jëlee. Pourquoi Dakar la ñu war a yàq? Pourquoi bu yàq jotee Dakar kese lay doon? Loolu laay wax.
Ah, lépp fii da lay xewee.
Waaw, dama non, bu dee lépp fi lay xewee, ñoo wut si meeru Dakar. Mais bu baaxee nga dem wuti meeru Ziguinchor wala meeru Linguère. Bu yàq jotee ngeen ñëw Dakar. Loolu mooy ndeyu lan? Bu li ngay woote bu dee dëgg la ci yow, njëkkee ko sa dëkk. Sa poto lampe yàqu, ñu xam ne poto lampe bi nga jëndoon yàqu na, pavage ya nga defoon ak aménagement ya nga defoon, bu ko sa waa dëkk yàqee, ci ngay doog a xam yow moom mooy meeru Ziguinchor. Tey bu wootee loolu ñu yàq la mu liggéeyoon, ci lay doog a xam méttitu xol. Boo liggéey ñu yàq ko, nan lay méttee ci xol. Moo tax may nañ njëkkee ñoom fa ñu nekk maire. Bis bu ñu ko yàqee, guddi googu seen rangoon day wadd, ndax ay fan la ñu liggéeyoon la ñu ko yàq ci benn ngoon. Moo tax ma ne ñun élus locaux yi laa wax, du ñu nangu la ñuy liggéey 20 ans, am waaju am lu ko naqari, parce que loolu dootuñu ko nangu. Yow nga tëju sa salon de massage, def lu la neex, su ko def lu la neex, génn nañ ma tojal mbedd mi, nañ ma ko yàqal. Tey tamit nga def ci lu la neex, def seen toj-toj ba mu neex la nga génne.
Mais monsieur le maire, concernant ce sujet, dañuy dégg souvent ngeen wax salon de massage, salon de massage. Pourtant justice mu ngi ci mbir mi di def enquête am, di mener instruction bi et cetera. Mais dafa mel ni yéen politique yi jugé ngeen waa ji ba pare. Taxawaay boobu lu ko mën expliquer?
Non, man toppatoo ma loolu. Gis nga, man justice na def liggéeyam, mais du tere ñun ñu politique. Man actualité nga ma wax, moom laa la tontu.
Oui.
Dama ni la ci li ñu dégg la ñu wax. Dañ koo convoqué, moo dem tribunal, mu woo askan bi yëpp ñu yàq dëkk bi. Man foofu rek laa waxee. Bu yeggee nag foofu, yoon dina def liggéeyam. Mais ko man suñ ma woon tribunal, dama jël sama oto jàdd dem tribunal. Lan mooy ndeyu kuñ fi woo tribunal nga ne askan bi yëpp yeewu leen, bu kenn liggéey, nañ fees mbedd mi? Ah mais tribunal mën laa woo, defoo dara de. Man de bu dee maay juge, nga ne nañ ma gunge na askan bi yëpp génn, damay jàpp ne yaa ko def kon. Mais man buñ ma jiiñee lu ma deful, mais du ma ànd ak kenn, du ma sutura sax laay demee, kenn bañ ko yëg. Yow est-ce que buñ la woon tribunal da ngay woo àdduna bi yëpp? Parce que ñoom position politique bi ñu amee militant moo tax ñuy woo àdduna bi yëpp.
Dañ ciy profiter maanaam.
Ah bien sûr.
Bëgg wax.
Dama la bien sûr, mais li fi yàqu ci Sénégal ñaata milliards la? Man laaj naa Auchan keroog ñaata la yàqule, mais ay milliards la ma wax, kenn du ko fay. Am na ñuy amoon ay boutique ak ay cantine ci mbedd mi yëpp la ñu daaneel, lakk ko di ci ay pneu. Am na oto yoo xam ne toj nañu pare-brise yi, boobu ba léegi seen borom kenn fayu leen. Mais pourquoi Dakar kese? Te xam nga boo gisee may kaas, parce que Médina mooy xolu Ndakaaru. Tey bu nee nañ jël 200 000 dem Palais, mais munoo dem Palais jaaroo Médina. Kuy dem Dakar, Médina ngay jaar par force, parce que boo jaarul autoroute, yaa ngi jaar Centenaire, rue 22, Blaise Diagne, rue 6 mbaa Corniche. Foofu rek nga mën a jaar. Kon sama commune foog nga jaar fi. Sama commune la nit dootul jaar, sama bakkan ngay jaar pour jaar fi.
D'accord. Alors position yi également, gis nañu que actuellement yaa ngi Benno Bokk Yaakaar ci coalition bi. Attaques yi nga xam ne dañ koy nemmeeku Particulièrement concernant l'opposition et le principal opposant, je vais pas dire principal, mais celui qui s'illustre le mieux, muy Ousmane Sonko, dañu gis ne à chaque fois yaay nekk au devant. Li nga wax sànq la mooy sa liberté bi nga am la, wala dañ la jiital pour nga koy def?
Man passé naa fu ñu may jiitalee. Man su ma duggul ci leen dugguma ci, mais fu ma mës a dugg gis ngeen sama taxawaay. Bi ñu fi xeex ak Karim Wade, bàyyi luñ ko fi lañ ko fekk mosquée omarienne, fekk ko sax ba Saint-Lazare, fekk ko feneen. Jamonoy Wade bi ñu def Benno Siggil Sénégal, bi fi Macky Sall di bokk, fa la ma fekk. Man yaakaar naa ni même tey, n'est-ce pas, lu baree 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 bari ci jamonoy Wade bi ñuy xeex ak moom, dama daan jiitu. Loolu yàgg naa ko, boobu du tey. Kon duma li nga xam ni moom laa nekk Benno Bokk Yaakaar aussi, su ma gëmee ba nekk ci, damay dox sama waru kër ba mu mat sëkk. Man du ma tricher. Su ma àndul ak yow, ànduma ak yow. Mais li may bañ mooy di militer ñi di la jox sa kàddu, di séddoo ak yow comme leader yi bari. Loolu la de, dugg ci coalition pour séddoo kese la de. Man su ma bokkee bokk naa, mais su ma bokkul bokkuma ko, te lu ma gëmul du ma ko def.
Sincérité ngay demee maanaam.
Ba jeex tàkk. Lu ma gëmul du ma ko def. Lii nag dafa yomb. Dans le jeu démocratique, c'est facile. Jeu démocratique mooy convaincre diw, diw convaincre diw, ñu xaalal langa gi élection, teg urne bi, ku ne ku mu neex votel nit, ku gagné nga dem. Mais pourquoi yàq dëkk bi war cee bokk? Man dama jàpp ne dëkk boo ko bëggee jiite waroo ko yàq. Dama yaakaar ni dama déglu benn vidéo Ousmane Sonko. Mu naan xale yi bu leen politiciens yi génne ci mbedd mi, kuñ ci gaañ yaay ñàkk, sa ndeyee ñàkk, sa baay ñàkk.
Il y a quelques années.
Waaw. Mu dellu siwaat léegi ne xale yi génne leen ma tojal ma dëkk bi. Mais ban façon nit laay waxal? Dëkk boo ko bëggee nga ne danga koo bëgg a yor, boo ko yàqee, bis boo ko jotee doo fekk dëkk. Au lieu nga dolli la nga fi yàqoon ngay defaraat. Moo tax dëkk bi nag dafa am ñoo xam ne avant Ousmane Sonko di politique, man depuis 96 maa ngi ci mairie yi. Avant Ousmane Sonko di politique, dañoo commencé jël suñu àdduna bi yëpp def ko ci mairie yi di liggéeyal Ndakaaru. Kon pourquoi benn politicien jógee fële, moom bu amul li mu bëgg rek dëkk bi daa war a yàqu? Mais tegu ko fenn. Ay góor la ñuy góor, bu ñëwee fii dañ koy defante ba mu mat sëkk. Te waa Dakar dañu bii passé de daf ñu bettoon ba pare am foo xam ne dañ ci àndoon ak moom.
Muy lan?
Non, dama la, c'est-à-dire moment boobu ñun boobu ñu on était dans l'opposition, ñu bàyyi noonu mu jàll. Mais il commence en di ci abuser wu lu bari. Léegi nag bii nag moom déjà yaa ngi gis conseil constitutionnel jox leen dëgg, pourquoi yàqul dëkk bi? Mais tey bu ñu la joxee, bu ñu la jox defalee li nga bëgg nga ni baax na. Te avant lu mu doon wax les faux sages, les sages de merde, lu ne dégg nañ ko fi, saaga sages yi. Tey sages yi wax ci sa faveur, kenn déggoo nga ne waa kon baax na, lii moo mënoon a nekk, parce que déggoo nañu sax naan bu benn bu Yewwi bokkul élection du am. Tey ñu def li nga bëgg nga ni cell, bu ñu deful li nga bëgg na dëkk bi toj. Mais attention, bu ñëpp defee noonu dëkk kañ la fi am? Léegi bu waa pouvoir bi ne woon sages yi bu ñu joxee faveur Yewwi dëkk bi toj, bu ku ne menacé dëkk bi, dëkk bi du baax. Moo tax ma ne tey justice ak police ak gendarmerie dañu war a def seen liggéey. Ndaxte man Ami Collé bi doon woy mos na fi wax leen ci ay vidéo ñu gàddu yóbbu. N'est-ce pas? Barthélémy Dias mu naa def benn émission Dakar Actu, wax wax ju dépassé, gendarmerie ko fa jëlee boo ko Serigne Diagne yóbbu. Kon tey bu defee appel à l'insurrection dañ ko war a teg ci yoon. Dëkk bi benn dëkk la, mais mënoo kon ne da nga bëgg a nekk chef de l'État, chaque fois ngay défier institution yi, saaga sage yi fii, wax lu la neex police. Boo jógee fii comment nga naan way man du ma signé ji, demuma dem signé wu ma dara, n'est-ce pas? Tribunal du ma dem di signé, n'est-ce pas? Bu ñu la placé, n'est-ce pas, Sous contrôle judiciaire nga war a dem signé ji, mais dafa jaadu bu jotee nga doon la bon exemple, ndax yaa bëgg a yor réew mi ëllëg.
sous contrôle judiciaire.
Ëllëg boo yoree réew mi, gérer pouvoir yëpp, ab benn citoyen ne du ma signé yi, xam nga doo ko ci bàyyi. Kon moom loolu muy def, c'est un très mauvais exemple.
Mais demande de levée du contrôle judiciaire yi muy def aussi, justice mel ni ku ko tànqam wala ku koy rejeter souvent, est-ce que ça n'explique pas un peu aussi attitude boobu nga xam ne adopté na ko?
Moom moo mujjee am contrôle judiciaire. Ablaye Balde moo ko njëkk a am, ma ngay signé. Ñun am nañ ko, ñu ngay signé. Keneen am na ko, ma ngay signé. Moom mooy kan? Moom ci ñu ko mujjee am la bokk. Moom bosam matagul 2 at sax, mais ñun suñu bos ëpp na ñetti ñeenti at, am na ñu am 5 at ñu ngi signé yi. Donc moom moomul ñun ñi, daf ñu gën ñun ñuy signé ji toujours.
D'accord.
Moomul ñun ñi.
D'accord. Alors ñu revenir un peu ci décision conseil constitutionnel bi balaa ñuy jàll ci leneen rapidement. Wax nga ne d'accord ci décision yi. Ñu bëri doon nañu romandaat ne Rawatina Aar Sénégal mi doon artu gannaaw ba Alioune Tine dafee sorti ne nañu xool luy andi jàmm ci réew mi. Ñenn ñi seen xel dem ci est-ce que du compromis moo nar a am diggante Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar, bu ko defee ñu bàyyi leen ñoom ñaar ñëpp ñu jàll. Est-ce que yow sa xel du dem ci loolu aussi, gannaaw ba nga lànkee mbir mi?
Non, non, du tout. Man réunion yi ma fekkee, parce que Benno Bokk Yaakaar kenn mënu koo teree am majorité. Bu dee xam nga politique. Benno Bokk Yaakaar kenn mënu ko teg xañ majorité.
Da nga ko lal ci résultat local yi weesu.
Non, ci lépp laa ko lal. Mën naa ko lal tamit ci local yi passe. Xam nga lan moo nax ñiy wax ñu bari? Ñoom ay communes yoon la mag la ñu gagné, mais communes yi ñu gagné, gagné ñu département ba, te département moo compté. Boo demee Thiès, commune ba la ñu gagné, mais gagné ñu département bi. Mën ngeen département yi xëy na Guédiawaye ak Dakar, parce que contouru commune bi moo jëlaat département bi, ville bi. Mais boo demee fu bari fu ñu gagné département, boo demee Kaolack, département ba Benno moo ko gagné. Tey boo demee Thiès, département ba Benno moo ko gagné. Donc noonu la amee fu ne Benno moo gagné département yu bari, 38 départements sur 46. Kon tey même 38 yooyu la woon ci local yi, bu dellu si waatee majorité génn na. Mais tey ma jox la exemple bu ndaw. Tey bu ñu leen toppee ñoom ci li ñu bëgg, bu ñu leen ci toppoon laa wax, ci li ñu bëgg, ñoom du ñu am 15 députés.
Opposition bi.
Ñoom yaa waa Yewwi.
Yewwi.
Parce que tey li ñu nañ ko invalider dal na seen 15 communes. Ñoom 28 communes la ñu déposé. Bu ñu invalider 15 yi, 13 moo ci des. Te 13 yooyu bu ñu gañee ba gañee ba gañee ci Sénégal, ñaar lañ ci mën a gañee, muy Bignona ak Ziguinchor. Te bu nekk deux députés muy quatre. Benn Europe bi la ñuy gañee ak Amérique, muy trois députés ak benn muy quatre, ak fekk si quatre yi muy huit. Sur 112 yu des, parce que boo génnee 53 yi, même boo demul liste nationale, bàyyi 53 yeeg yeneen parti yi ci kii, ku nekk am ci 4 5 4 55, ñoom du ñu am, parce que ñoom comme bokkatuñu national, ñu bokkatuñu national. Mais 112 députés yi des, boo génnee huit yi ma la limal, 102 yëpp ñee ko moom, 104 yëpp Bennoo ko nar a jël, parce que mooy gagné département yëpp.
Kon da nga
Parce que yeneen liste yu bëree bëri couvrir uñu département yëpp. Liste yu bëree bëri amuñu département yëpp. Même ñoom tey am na foo xam ne ñoom dañoo muusul, dañuy jaay xam-xam gu rëy te muusuñu, parce que ñoom compromis bi ñu am ak waa Wallu, mais loolu daf leen nar a rey. Ma jox la exemple bu ndaw.
Oui.
Dakar, Yewwi moo fi dem. Xam nga ñoom Yewwi ñoo fi dem, ñu jël benn waa Wallu dugal ci biir. Mais tey électeur bii ñëw nekk libéral, gëm Ablaye Wade, bu duggee ba ci urne bi, fan la war a wote? Di Yewwi la war a wote. Mais bulletin ba mu fot Ablaye Wade ci wet gi, bu gisee Ablaye Wade moom lay woteel. Tey boo demee Pikine, Yewwi am fa liste, Wallu moo fa am liste. Mais kon tey waa kër Sonko yeeg waa kër ñoom Khalifa yëpp bu ñu ñëwee Wallu la ñu war a wote. Mais tey bu ñuy militant Sonko bi, militant Khalifa Sall bi ñëw, bu ñuy gis photo Ousmane Sonko day fàtte ni Wallu la war a fii Ousmane Sonko nekk la nar a wote.
Oui, mais loolu communication beeg campagne bi dina ko régler, parce que en campagne électorale, gars yi dinañ communiquer ci kii ci bulletin yi aussi.
Dafay affaiblir sa liste nationale, parce que élection locale la ñuy jaawale. Élection locale dafa am ñaari scrutin. Bu la neexee nga woteel Massamba ci commune bi, woteel Mademba ci ville bi. Mais bee benn bulletin bi la. Tey bu doon dañu am benn liste pour ñëpp, moom la ñuy compter. Mais tey militant bi bu voté fii Wallu, kii voté fii, mais seen doole ngeen xaaj en deux, kenn du ci am doole au niveau national. Foofu laay wax ak yow. Tey par exemple bu dee ñoom ñaari parti yooyu, Wallu ak Yewwi, boo leen boolee ñu mat 100 électeurs ci commune bi. Mais imaginez bu ñu ñëwee benn benn kii la, ku nekk sa militant jour boobu du déglu consigne bi. Ki bëgg Ablaye Wade, Ablaye Wade la voté, ki bëgg Wallu, Wallu lay woteel. Léegi nag bu ñu wotee ba pare, ku nekk 50 voté fii, liste nationale bi au lieu ñu compter 100, mais ku ne 50 lañ lay daggal, doo gaaw a diis. Kon xam-xam boobu dañ cee réer ñoom, parce que ñoom dañoo jàppoon ni fu ñu am liste, keneen ki dafa am liste. Déedéet, kenn fa dafa am liste départementale. Mais bu ñu fàtte ni amul liste départementale ak liste nationale, bulletin bi benn bulletin la. Ci gannaaw, ci kanam la ñuy def liste nationale bi, ci gannaaw ñu def ci 46 départements yi, benn bulletin la. Kon tey boo bëggee Sonko am majorité, par exemple man bu fekkee ne sama mbokk bi tax may voté mu ngi 22e place, kon foog ñu bari voté ci liste nationale pour mu yegg 22. Kon tey su ma ñëwee fekk fa liste Wallu ak liste kii, mais man dootuma xool département bi, parce que waa département bi, parce que militant Yewwi bi Waa Wallu la ñu investir, ñoo ëpp li ñuy investir Pikine. Moom yoonam du ci nekk, danaa non non, man sama liste bay laa bëgg ndax sama candidat yi jàll. Kon ñoom dañoo réer ci seeni calcul. Fexe nañu tey ba fépp fu ñuy voté dina am liste, même boo nee bii Walloo ko moom, bee Yewwee ko moom, fépp képp koo xam ne bokk nga rek, liste nationale bi, urne yëpp lañ ciy bokk. Kon képp ku ñëw dugg ci urne bi dina gis bulletin bu Ablaye Wade jiite, dina gis bulletin bu Sonko jiite. Te ku nekk sa leader ngay votel boobaa. Kon ñoom, je pense que dañuy jaay xam-xam gu bari, mais amuñu ko.
Kon jàpp nga ne Benno gagné na déjà kon?
Non, Benno mënul ñàkk a bañ a gagné parce que ñoom boo validé, parce que tey moo wax la ni waa kër Ablaye Wade yi, Wallu amul liste ci Sénégal gépp. Waa kër Sonko yi amuñu liste Sénégal gépp, 28 la ñu am. Tey boo ci invalidé 15, 13 la dese. Te 13 yi mu dese, deux la ci mën a gagné. Moo tax élection bi lu ñu ci tiit newu ci.
D'accord. Alors dañuy wax ci leneen actualité.
Et puis yaakaar naa ne liste boobu liste bu salte la.
Ah, ci naka?
Liste bu salte la. Tey liste boo xam ne benn département bi benn biiralkatu doomu jàmbur a ko jiite.
Eh mais Non, monsieur le maire nag.
N'est-ce pas? Dégg nga ma wax la ma ragal. Xam nga muy poser question, yow waxoo, man maay wax. Dama ne la tey nga jël benn département koo xam ni fan yii passé moo biiral doomu
Non, monsieur le maire, non, baal ñu rek, baal.
Dama ne la Laajal li ngay laaj, mais man maa Maa jël sama responsabilité wax li ma bëgg a wax.
Baal, baal ñu rek. Woddu ko rek, mais woddu ko rek.
Man nañ ciy topp. Koo xam ne ni tey député à l'Assemblée nationale, déglu ma sëñ bi rek, yow déglu, yow bul tiit, defal ndànk rek. Député à l'Assemblée nationale, peuple bi ngay war a représenter pour ñu royukaay ngay ne ndax honorable lañu lay woote. Mais koo xam ne ci at mi jiiñ nañ la fi ñaari bi, est-ce que honorable nga? Beneen bi, koo xam ne dossier violeur nga yor, ñu ngi lay yaa yóbbu tribunal ak dossier tueur, quelle liste? Yeggalal.
Monsieur le maire.
Monsieur le journaliste.
Alors dañuy dem ci beneen actualité, c'est la plus récente d'ailleurs, mooy li nga xam ne moo xew Tivaouane.